Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu inna fi zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruun. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di santaat Yàlla bu baax ci barab bii nga xam ne mi ngi nekk ci Pout. Cheikh Mouhamadou Mountakha tuddal leen ma ko Taysiroul Asir, noonu la tool yi tudd. Yàgg na nag, ndax daanaka mën naa ne 2006 laa ko amoon ba tey, waaye xatu jamono 2006 yàgg na tuuti, daanaka 20 at la ci ren. Biñ ci def forage bi yaakaar naa 2012 la, moo amaat 4 at wala juróom ñu door koo tàmbalee liggéey. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax nit moom yéene rek la am, waaye sotti goom ci loxol suñu borom la. Kon nag bu Yàlla defee addi yëpp ñu liggéey bi di defee nii, ñu sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di xamle it ne liñ ci jublu weesuwut, ndax képp ku bokk Sëriñ Tuubaa rek, Sëriñ Tuubaa fàggul na la loo xam ne mën ngaa bañ a jóge fa nga toog, lépp di la fekk si. Loolu suñ bi ñu ko fàggul daa jut suñu juddu, te suñ borom itam jëpp doomu aadama ju ne mu wax ci alquran ne wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Daa ngeen dégg Serigne Saliou ca 1991 muy fàttali ni wax ne Serigne Touba waxoon ne jëmm ju ne am na ñaari biir, biiru jëmmam ji ak biir bàmmeelam. Mu ne biir jëmmam ji bu mu ko itteel, ndax Yàlla mi ko sakk moo koy warul la ci def. Loolu mooy wa maa min dabbatin fil ardi illaa ala llahi rizquha. Mu ne biir bàmmeel ne itteem, ndax lu mu fa jëfut du ko fekk. Lii nag tabbi na ci huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Kon Sëriñ Moustapha, yow mi nga xam ne yaay jëwriñu tool bi, di ci son di ci taxaw taxawaay bu mat sëkk boo xam dara des fi, ndax mën naa ne waxtu wi daaw ci baraxlu Chaban laa fi gëjoon, gëjaat fii Chabaanu at ma ko jëkk. Kon mi ngi bëgg a yàgg. Kon moo fi ñëwut te sama xel def te lépp di mel ne moo ko bëggee. Loolu seenu taxawaay tax te xam ne jëmmi Sëriñ Tuubaa rek a tax mu di ko def. Kon ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci Serigne Cheikh Awa Balla mi nga xam ne ginnaaw Yàlla bu tool bi amee moo ma ci xiir, soññu ma ci ba Yàlla def. Yàgg na bu Sëriñ Saliou fi ba Yàlla def mu am, mu jàpp ci taxaw ci def ko yëfi boppam ba tax mu mooy defee. Ndax xam nga ne tool yi dër yombut, bokkut ak tool yi nawet. Tool yi nawet mën nga am 5000 hectares di bay 3000 hectares te du bare noonu, waaye fii xam nga ne yombut, ndax kenn mënatu ko am sax. Waaye kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Serigne Touba mi nga xam ne moom lay sàkku ci jëmm ji, te tam wóoruñu ne Serigne Touba tax, ndax diggante bi yàgg na, waaye lépp na ma ko xew woon lépp 20 at ba nga ne wenn melokaan bi la. Kon Serigne Touba lay sàkku ñun, te ñun xam nañ ne mënaluñ ko dara lu may delluwaat lépp Serigne Touba. Di ñaan itam ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ci wet gi di fi yëngatu, bu doon 2000 ñu jariñoo ko ci, loolu njariñ lu yaatu la, ndax nit dafa war a bokk ci, rawatina ku ñu xool ci yow Sëriñ Tuubaa, ndax xam nga ne ko fu ma sa ñëw njaareem day xata xata xat ba mel na ak màggal dafa xew wala gàmmu, ñii di joxe ñii di laaj, ni ko Cheikh Sidé waxee. Te mu wax ca bayru yéeme ne ko li ko gën a yéem ci sëñ bi mooy kii laaj si ki koy jox fa ka annama tu'tihi ma ataaha. Nee na ki koy jox si ki koy laaj si lay gën a may yitte ci ko ngir sàkku ci tuyaaba. Kon nag lii lépp ci loolu la dugg, te suñ kilifa yu tedd ya di waa kër Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci ne sanc nga ay dëkk.
Ci condition yu métti yoo xam ne bokkut ak ñun ñii jamono yi ñu ko defee, boo oto amagut, ay fas lañuy war wala ñu dox ak seen tànk, sas ay dëkk yu bari bari. Kon jàpp naa ne buñ mënta àgg fañ àgg, ndax mënuñ ko am, ndax ñoom sëñ bi da leen a fàggu. Waaye lu suñu wërteef mooy yoon wañ jaaroon, ñu fexe ba jaar ci, di ñaan Yàlla suñu borom mu àggal ñu fa jëm. Wallaziina aamanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi iimaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum. Di ñaan mu barkeel te liñ ci yéene lépp itam te dara génn ci liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko suñu borom nangu, te Sëriñ Tuubaa mi tax ñu di ko jëfe, Yàlla na ko nangu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.